Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Kii ñuy topp ci Ndindy Actu TV ak Lougaré ñoo àndandoo tey ci bisu gàmmu bi nga xam ne ñi ngi koy amal fii ci Touba Ndigal. Xam ngeen ni at mu jot Serigne Abdoul Fatah Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké moom la ñuy fekk fii ci Touba Ndigal. Touba Ndigal nag mi ngi nekk ci ginnaaw Ndindi, à moins de 30 minutes en voiture nga koy daw, kon nga yegg si Touba Ndigal. Kon ngeen xam ni jege yoon na lool ak dëkk bi nga xam ne moom moo di Ndindi. Ndindi nag xam ngeen ni dëkk la boo xam ne mooy dëkkub Sëñ Fallou. Ngeen xam ni moo di cërub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ak njabootam ci Touba gi nga xam ni moom moo étendre kon ba yegg foofu. Touba Ndigal nag doon donc prolongement wu Ndindi nga xam ni Cheikh Abdoul Fatah, Serigne Fallou moo ko digaloon mu ñëw fii sanc fi. Boobaak léegi nag Serigne bi ci loolu la nekk, moo tax mu tànn juddu Yonent bi salaa salaam di ko fi amal at mu jot, taalibe yi di ko fi fekk, njaboot gépp di ko fi fekk, autorité itam di ko fi fekk ak ñëpp ñi nga xam ne rek ay mbokk lañu. Cheikh Aboul Baraka moom itam xam ngeen ni ñëw na teewee bis bi, moom itam at mu jot ni mu koy defee rek la koy defee saa su ne, ñëw fekkee juddu Yonent bi salaa salaam bi nga xam ni Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi ngi ko fiy amal. Kon ñu ànd ak yéen tey, fas yéene leen wan lépp loo xam ni am na fi ci biir ak ci biti bu soobee Yàlla. Mbokki taalibe yaa ngi nii, fu nekk la ñuy jógee ak daayira yi ci suba bu léegi, ñoom itam ñëw nañu indi seen i xéewal ak seen i ziar, ñëw jébbal ko sëriñ bi niñ koy defee at mu ne. Soxna Ndey Mbàkke nag mi nga xam ni moom doom la ci sëriñ bi te jiite chaîne bii di Ndindy Actu, at mu jot moom mu sasoo ne dina ko couvrir du début jusqu'à la fin. Gis ngeen sànq dem nañu seeti ki nga xam ne moom moo di sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ni moom mooy doomi sëriñ bi, bokk ci doomam yi nga xam ni ñoo gën a mag. Moom itam ñu seeti ko waxtaan ak moom. Noonu it lañ koy fas yéene defee incha allah ci yeneen njabootuk sëriñ bi yëpp bu soobee Yàlla, ñu jox ñu seeni xalaat ci li nga xam ni moom moo di bis bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi di amal te ñëw te ñuy ñëw di ko àndandoo ak moom. Kon nag Malick ak sëñ Ndoye ñu fas yéene àndandoo yegg ci biir wan téléspectateurs yi li nga xam ne moom moo fa xew ci ay ziar ak Cheikh Abdoul Fatah Mbacké. Rafet bii nga xam ne moom la taalibe yi am, di ngeen xam ni am na koo xam ni moom mooy waaj a dugg si, mooy ki nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké mi nga xam ni moo waral tey lépp, di wayjuru Sëriñ Abdou Fatah mii nga xam moom lay nekk ci këram fii ci Touba Ndigal. Ki nga xam nag mooy kilifaam di léppam, doon fi wayjuram, doon fi sëriñam, mooy wàcc nii ci oto bi ñu di ko teeru. Ñu ngi gis Sëriñ Jili Abdou Fatah ak ay rakkam ñu génn di jël si Sëriñ Aboul Baraka mu ñëw fekkee si bis bi nga xam ne at mu jot nii la koy defee rek, ànd ko ak rakkam ji nga xam ne moo di Cheikh Abdoul Fatah Mbacké. Ngeen gis nag mbokki taalibe yi, sëriñ baa ngi noonu kon di génn ñëw ci li nga xam ne moom moo di mbaar mi ngir teertu magam ji nga xam ni mooy léppam. Ñu ànd ak yéen ci télévision Ndindy Actu. Ngeen gis noonu Cheikh Abdoul Fatah Mbacké muy génn si ànd ak le ministre Gallo Ba, ànd itam ak doomam jooju nga xam ni moom moo di Serigne Baye Galas ak Cheikh Salih ak njabootam gépp, ñu ñëw fas yéene teeru kon ki nga xam ne moom moo di Cheikh Aboul Baraka di xalifa Serigne Fallou Mbacké. Ngeen gis ni nag dispositif sécuritaire bépp jël nañ ko ngir fas yéene teertu. Waaw kay, ku tedd kangook Cheikh Abdoul Fatah Mbacké di teertu magam Mbacké. Yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Ngeen yàgg koo teewe, yàgg koo taxawe. Monsieur le ministre Gallo Ba ànd ak Cheikh Salih doomam.
Ak njaboot gi yëpp ñu ngi teeru kon seen kilifa gi di seen sëriñ mu di Cheikh Aboul Baraka muy wàcc noonu ci oto bi. Góor ñi ak ñi jigéen ñi ñu beru, kenn ku nekk toog fa nga war a toog, teertu kilifa gu mag gi nga xam ne moom moo di Cheikh Aboul Baraka. Gis ngeen ko mi ngi noonu di dugg si. Kon ngeen di ko am ci Ndindy Actu en direct ak Logare TV. Cheikh Aboul Baraka mooy yegg si noonu kon ànd ak rakkam Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi nga xam ne moom la ñu fas yéene tey ànd ak moom ci bis bi nga xam ni moom moo di bisub gàmmu, bisub gàmmu bi nga xam ne ci la ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ni ngeen ko xamee rek, kon sëriñ baa ngi noonu di dugg si ànd ak jëmm ju tedd ji nga xam ne tey mooy tertu magam ni mu koy defee at mu jot, mu di Cheikh Abdoul Fatah Mbacké. Abdoul Fatah nag bu ngeen ko déggee mooy jaamub ki nga xam ne mooy ubbi bunt yi ci biir ak ci biti. Ngeen xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moom ni mu xamee boromam, njàng mu rëy ma, tur yi muy jox sax ay waa këram, da ngeen di gis ne ay tur yu yéeme lay doon. Am na koo xam ne Ahmadou Rufaa'i Mbàkke la tudd, kii mu tuddee ko Cheikh Aboul Baraka. Mi ngi noonu kon.
وجهت وجهي للإله بابتداء خير الورى وأرتجي به السلام. ودو كون المجتبى شيخ الورى أسهل من شمس ضحى سوفا ترى. ومن العلوم والمعارف ما كل عالم وعارف. وجب سر العلماء والعارفين لربهم على إمام المرسلين. وجهت وجهي وأشكر لك بالمصطفى جلي بكوني عبدك.
إمام كل الأنبياء والأولياء.
بيد أحمد رئيس الأصفياء. زينته بها تزين الورى ويسوم بنسي تقررا. زينة ظاهري وباطني معا كوني خادما له متبعا. زينت في هجر الورى منصرفا قلبا وقالبا لمن المصطفى. زان الذي قد سنه ما سانا ما سنه إبليس منذ بانا. زان الذي قد سانه ذو الفساد وقادنا إلى السعادة فزاد. زين به دنياي وأخرايا وتكفني بجاهه الرزايا. حمدت ربي الذي وفقني وخدمة للمصطفى رزقني. حزنا بكون المصطفى خير الرسول طريقة ناسخة كل سبل. حزنا بكون المصطفى خير الرسول طريقة ناسخة كل سبل. هزي باللسان والعبادة ففاز بالحسنى وبالزيادة. هذا من الوهاب ما لم يرمي لسبقه بأدب وكرم.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci turam ak santam.
Mi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di bëgg lool ci ñëw bi sëriñ bi ñëw.
Sëriñ bi nee na mi ngi bég lool ci ñëw gii fi sëriñ bi ñëw.
Sama xol sedd na lool.
Nee na xolam sedd na lool.
Moom Cheikh Modou Fall suñu yaakaar tey ëllëg.
Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal seen yaakaar tey ak ëllëg moo leen boole woon. Bam leen boolee.
Ñu njëkk a dëkkal fii kër gi kër Sam Niang fii ci
Mi ngi leen njëkk a dëkkal kër gi ñuy wax kër Sam Ñang fii ci gaar bu ndaw.
Bañ fa jógee.
Ba nu fa jógee.
Mu sanceen fa ñuy wax 100 mètres.
Mu sance leen fa ñuy wax 100 mètres.
Moom it mi ngi ci boobu raay baa ngi jaar foofu ci buntu
Booba raay baa ngi jaar foofu ci buntu kër gi.
Loolu yàgg na lool.
Nee na loola yàgg na lool.
Booba jamono itam.
Booba jamono itam.
Maa ngi moom ñoo daa bokk di xewloo ci soxna Maam Say.
Moom ñoo daan bokk di xewloo ca kër soxna Maam Say.
Di fa añee di fa reere.
Di fa añee di fa reere.
Bu guddi ñu door a ñëw.
Ba guddi ñu door a ñëw.
Kon loolu du tey.
Kon nee na loolu du tey de.
Boobu ba léegi.
Booba ba léegi.
Ni ma jàppee.
Nim ko jàppe.
Xam naa ko bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na xam na ko bu baax a baax.
Ba tax na.
Ba tax na.
Maa ngi koy seeral mbooloo mi.
Mi ngi koy seereel mbooloo mépp.
Di leen xamal ne daal sëñ Abo sama diggante moom.
Di leen xamal ni sëriñ Abo digganteem ak moom.
Ànd jàpp rek.
Ànd jàpp rek.
Wala ñu bàyyi
Wala ñu bàyyi nu ak moom.
Wax naa ko bëgg dem ne ko.
Wax na ko bëkk démb ni ko.
Ku la yéene lu baax.
Ku la yéene lu baax.
Nan ko bokk moom.
Yàlla nañ ko bokk ak moom.
Ku la yéene sawaan nag.
Ku la yéene safaa ba.
Kooku moo xam.
Kooko moo xam.
Loolu moom mooy la sama diggante moom.
Kon nee na loolu mooy li nekk ci digganteem ak sëriñ Abo.
Dañ daan jaxasoo lool.
Dañ daan jaxasoo lool.
Xam ne daal taxawaayam rafet na lool. Leen ko ñaan rek moom lépp gën a xéewale rek. Su moo def ci barkeb Cheikh Modou Fadal, sunu sëriñ bu tedd ba. Cheikh Modou Fall boole noonu lépp. 1964 moom wala yóbbu Makka. Boobu Makka bii bi 120 000 francs la booba. Booba bato bi 75 000. Booba ak léegi du tey. Booba mu boole na commissaire Jonn, mooy bàyyi moom Abdoulaye Jonn mi nekkoon premier ministre. Boobu mooy commissaire, moo yoroon suñu sécurité. Loolu booba diplomatiquement lan demoon Makka noonu. Kon loolu du tey, du tey, démb la woon. Kon noonu ko ñaan mu yàgg fi lool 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 ak ku ko yéene. Ku ko yéene nu kookaa xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, wala benn gam ne ko jël téere ko bu suuf bi. Wallaay nu noppi ko jébbal ko góor gi tubarkalla. Wallaay ne ba mu ko dafa dama la bëgg a digal la dama si bi doon ma defoon ma maag Cheikh Modou Sow. Si bi doon woo ne ko moom Cheikh Modou Sow ne ko Modou Sow bi téere kaw bi. Modou Sow bi téere
Lépp lu war sa digg ak moom def nga ko ba def ci lu kawe njortam moom. Kon mi ngi lay sant bu baax di ko seeral sa njabootu bopp. Gunge nga ko ci yan bi ba fu muy teg tànkam rek dara ump la ci. Ngeen déggoo ci lu bari lu ump ñëpp nag, lu dul yéen ñaar ak sëñ Fallou xamu ko ngir lam leen boole woon. Mbàkke, sëriñ ba xolam sedd na ci yow. Sëriñ Abo mii nga ko duppee, xéewal yi nga koy jox ak addi ja nga koy jox mu di ko indi ba Madina booba di ko fa fekk, defar na lépp. Kon yaak sax njaboot fu ngeen bëgg àgg na ngeen fa àgg ci doole Cheikh Mamadou Fadal, daraje sëriñ Fallou. Na saw fan gudd, na nga am jàmm, sa njaboot am jàmm, say taalibe ami xéewal bañ mën a àndal liggéey si.
Sama amu taalibe man.
Kon taalibe sëñ Fallou yi am jàmm.
Dama wax ne moom sama dama wax ne mbaa doo wax kenn maa ci sëriñ, man ne ko ñu man amoo taalibe.
Waaw.
Jëwriñ ngay doon waaye amoo taalibe.
Allahu akbar, allah. Kon mu ngoog.
Wallaay Cheikh Modou Fall dama ko wax.
Allahu akbar. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Mbàkke, yàgg ak wér rek. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
ويذكر ويذكر الكسر ونحوي ينصر. لي جد بما يفوق ظني وسنون من أحسن بي الظنون بالأمين. محمد صلى عليه الله مسلما بكل من والاه. محمد صلى عليه الله مسلما بكل من والاه. مديح سادي إلى الجنان وجنتي عن جملة النيران. من انتمى إلى جناب أحمد خير الورى نجا وفاز بالندى. مريض قلب لا يميل للنبي سائب لرغب أو رهب. من يتودى من مولاه فلاق أن يتبعه سواه. من جد في رؤية من سواه نيب موجلا ولا يراه. من السلام أطلب السلام نبذت جملة اللقاء والعيب إلى امتداء المصطفى المنتخب. نبأني القرآن في كون النجاة في ما أتى به خير الهدى. نا إلى أن كان عبدا ورسول من بعد ما خيره الله الجليل.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 600.